Ngi koy ci attaqué waa kër Wally Seck yi, ñu ngi ko ci attaqué Faramareen, ñu ngi attaqué kii di Pawlish.
Loolu moom du lu baax, du rafet, parce que munoo nekk ak nit ki. Macha Allah, mu lay dimbali ci saa su nekk, ngeen di nekk nga ne yow sa xarit la. Même sa xarit tey jii, même bu nekkul woon sax wala bu doon jëm fenn, danga koy ñaanal mu am fa ndam. Parce que ku ne xam ne Youssou Ndour nag, macha Allah, mooy Sénégal. Mais Wally Seck fi mu ñëwee tamit baax na, parce que boo demee tey chanteur bu xam ne mën naa ne ci kanamu Youssou Ndour sax chanteur bu ndaw la. Tey nga dem tey ba ñu jël Wally Seck, teg Wally Seck, teg li nga xam ne mooy Youssou Ndour, nga war a xam ne kooku baax na ci Wally Seck. Te Wally Seck barki dem boo njaay la. Te Youssou Ndour yaakaar naa ne ba muy woy boobu, yaakaar naa ne Wally Seck juddoogul. Kon Wally bu amee li nga xam ne mooy communication bu baax, par exemple Pawlish dafay def ay communication, mais communication yi muy def noonu day bëgg di buzz, mais day def loo xam ne tamit du baax ci Wally. Parce que boo dee sa nit taxawal nga def ay publicité, wax pour nit ñi ñëw, ñu def ay live wala dara. Ba pare Bamba, ni ñu ma gisee entourage Wally, peut-être fréquentation beeg yooyu yi amatul këram ak yi ñu doon tere moo tax xëy na ñu mer wala dara. Mais Wally boo xoolee côté communication bi dafa des bu baax a baax a baax ci liggéeyam, parce que jaar na Italie, dem Amérique be yooyu, mais ni communication bi doon demee, nit ñi niñ ci doon waxee, entourage bi niñ ci daan live yeneen a yooyu dafa xaw a wàññeeku bu baax. Kon nañu ko jàppale. Nit bu la féetee fenn, da nga koy féetee fenn, parce que Wally Seck sénégalais la. Ni Youssou Ndour def ba feesal li nga xam ne mooy Dakar Arena, su ko ay nitam, ay fansam du mu yooyu ji seeti ko, kon Wally Seck mën naa am tamit lu am loolu mu fees dell, macha Allah, parce que Dakar Arena, wax dëgg Yàlla, Wally am na ay fans Sénégal, nit ñi bëgg nañ ko. Waaye Youssou it, wax dëgg Yàlla, mel na noo xam ne ci réew mi te yaakaar ne loo xam ne benn yoon ci at bi la bokkut ak Wally Seck nga xam ne bu tayee dafay tëgg vogue, mu tëddaa feneen, tëggaat feneen. Loolu kese la, waaye dañ koy ñaanal Yàlla ci am ndam. Waaye papa yu moom, wax dëgg Yàlla, dëbb na ko ba mu mokk ànd ak Titi moom. Waaw, te mokkal nañ ko rukk, ndax Titi tamit fa mu génn mook Daba Sey ñooñu wax loolu moom dañ koy ñaan, showbiz la. Parce que Daba tolloon na foo xam ne tamit, macha Allah, teewoon na gem bi. Tey Titi ñëw na téye gem bi, ndax Daba boo gisee ni muy reetaanee sax nga xam ne waxee ko xol. Kii dafa ne dama koy dëbb ba mu mokk, reewoo sax. Te am na lu fi jot a xam trio bi fi amoon ñiy jot di gaaruwaale wala dara. Dañu génn ci yooyu te bu ñu leen dugal ci yooyu, ndax Viviane du tontu, du plateau te du gaaruwaale. La mu koy wax ca seen la koy defee. Moom mi tamit Titi ca seen la waxee, kee tamit ca seen la tontoo, xam ne géwal la te mën na way te mën naa dem. Tubaarkàlla.
Mais Ngoné, dama dégg ne yaay ñaanal Titi wala loolu ay rumeur la?
Waaw, Titi moom sama fan la moom, wax dëgg Yàlla nag bëgg naa ko lool. Wax dëgg Yàlla, fu ma toog ne dama koy sànni ay.
Waxal li xew.
Fu ma toog moom dama koy sànni ay ñaan moom, macha Allah.
Am na lu ma for de ci wewu.
Waxal li xew, la grande voyante.
Loolu moom dañ koy ñaanal bu baax a baax. Daba Sey tamit nekk nit ku baax, nekk sama xarit, macha Allah, chéri Mor Mané, ma xam ko ñu dëkkoon.
Man daal lu tax géwél yi yaakaar ne ñoom rek ñoo mën a togg quoi.
Nee nañ de lu baax Nee nañ lu baax géwél.
Vraiment daal ah.
Non,
Loolu pour ñoom géer mënul togg.
Loolu tontu dara, showbiz la rek.
alors
Nee na balaa ngaa dëbb da ngay mën Balaa ngaa dëbb da ngay mën a togg.
Da ngay mën a togg.
Loolu la ko Daba Sey
Mais boo mënee togg tamit da ngay mën a dëbb. Parce que li nga boo dëbbul ba mokk du dem ci togg gi.
Mais Titi moom dafa dëbb ba mu
Ba xam di xaar lu ci waay.
Boo dëbbul di nga
Ma nga taxaw di xaar lu ci waay.
Maa Khady, Faramareen yi par rapport ak Pawlish et tout, li nga xamante ni bii quand même moom mooy Wally Seck, Dakar Arena bi ngi muy waaj a dem juste après Youssou Ndour.
Waaw Bamba, man kaawu Pawlish du ma ci sori, ndax man mën naa ne fekkee naa Waaw, je sais, je parle de Pawlish mi nga wax, da nga nekk Pawlish li mu ci génn wax fa laa jëm nii.
Parle pas de Pawlish, je parle de Wally.
Du ma ci sori parce que Pawlish man parfois damay jàpp ne degré am daf may dépassé ak lu mënti xew. Tey jii nii, même bu fekkente ne da nga bëgg buzz wala da nga bëgg leneen, te tuddatuñu sax buzz parce que sa diggante kii di Wally Ballago Seck dépassé ngeen buzz. Mais yenn wax yi, même bu fekkente ne da nga ko séq ak moom, mën nga jàkkaarloo ak moom, Wally Ballago Seck en personne, en tant que ami, en tant que frère, nga wax ko, mais pas nga génn ci penc di wax, parce que nag dafa am ñi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaawam, nekk ci kanamam, mu am famille, am ay fans. Pour affaire arena bi, incha Allahu rabbi dañ ciy dem ak jàmm. Bamba, c'est pas question de concurrent. Tey jii nii man bëgguma nit ñi di à chaque fois ñuy attardé wu naan Wally Ballago Seck dafa bëgg a nekk concurrent à Youssou Ndour. C'est impossible. Parce que Papa Thione, ku ne xam na ne moom ak Youssou Ndour ni ñu mujjee woon mel, macha Allah. Wally ba mu ñëwee dafa topp ci ay tànk ki nga xam ne mooy papa yu xam ne papaam la ba pare, rawatina Birane Ndour xaritam la. Arena bee dañ koy engagé ak jàmm, tëgg ci jàmm, mu jeex ak jàmm, incha Allah.
En tout cas man am naa ci xalaat. Ah, je pense bien que même côté Pawlish, xalaat bi ma ci am mooy dama jàpp ne il fait de la communication. Li mu def, c'est de la publicité. Quand même il a commencé La com ci li nga xamante ne bi moom mooy arena ba daf ko déclenché li mu def. Le fait que Faramareen di ci wax, ñii di ko saaga fii, ñii di wax fii, ñii di live fii, Pascal di wax fii, mooy que ni moom commencé na.
Parlant de Pascal, je vais damay dinaa wax tuuti ci côté boobu. Sànq maa ngi dégg Ngoné aussi di wax pour communication bi ñu gën ko yokk. Loolu Ngoné, certes li mu wax mun naa ko nangul, parce que communication ak ci lépp lu mu mën a doon du doy. Mais bu fekkee ci kaw am nañ fa moo Caam Dogo, il est aux États-Unis, mi ngi jàpp ci communication Wally Ballago Seck. Pascal mi ngi Paris. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, de même que Chocono Stress fi mu nekk tamit mi ngi def communication. Ñoom Lamine Ballago ñu ngi def communication bu jaar yoon.
Mais des na demaa Xadi Wally bu daan am ay événement.
C'est vrai, c'est vrai, jumeau Afia.
Di ko gis gars yi di ko waxtaan. Est-ce que tu tamit loo xam ne dafa jékki-jékki presse bi? Gis naa benn journaliste boo xam ne chaque jour da koy Léegi daf ñuy tere pour ñëw ci ay soirée di filmer ak
Xam naa ki ngay wax. Xam nga. Non, foofu xam nga kan moo ko wax loolu? Xam nga ban journaliste moo ko wax? Diagne Naar moo génn def ay réplique di kaas. Xëy na moom kiiwam la. Wally Ballago Seck ba tey taxawul génn ne bu ke dafa tere lii ci chaîne am. Ki nga xam ne moom mooy utili, moom moo yor ay compte am, moom moo tere loolu. Parce que nag nañ waxante dëgg, Ngoone, fii ñun ñëppay liggéey. Da nga yor sa chaîne, ma yor sama chaîne. Tey sama soirée, bu ñu nee man maay Wally Ballago Seck, tey sama soirée am naa koo xam ne daf may filmer en soirée bi yépp, dugalal ma ko. Tey jii nii keneen bu ñëwee def loolu, bu fekkente ne keneen kooku moo njëkk dugal, man maay perte. Moom tam am na droit booster chaîne am. Foofu la waxee, mais terewul kenn. Ba ci Mass Dakar Live keroog ba mu demee Napoli, c'était comme ça. Après coow li bëri na, Diagne Naar génn na wax wax du n'importe quoi. Ma ko ba ma ko je l'ai appelé au téléphone, dama ko woo ne ko: "Diagne, nii ak nii ak nii, ni nga defee du nii." Mu reetaan rek ne ma ok, noppi. Mais xam na bu baax li ma wax. Bu dul dara, Wally Ballago Seck kilifa la, te tey jii nii il crée un emploi. Wally Ballago Seck fépp foo xam ne dafa war a tëgg, waxuma la sax mu nekk événement bu rëy, Vogue bii moo ci mujj. Vogue bii nga xam ne dafay tëgg les dimanches, bu ñu nee Wally dafa war a tëgg, Vogue day saturé. Almadi taxi yi nii nga leen di gis mu kiiwee nga la. Waay nit bu nekkee ci yoon nekk di bégal sénégalais yi, muy kilifa yeeg ñàkk kilifa yi, ku ci wéet Wally Ballago Seck ngay wéttali ko. Nañ waxante dëgg, nañ ko jàppale. Te kat li mu def nii como du ko def de. Zénith jaar nañ fa, feneen ak feneen jaar nañ fa, def nañ tour du monde. Instant bii nii Bercy jaar nañ fa, dara jombuñu. Te arena be incha Allah dinañu jaar ci suñu tànk papa Youssou Ndour, ñu dem fa tëgg ci jàmm ak salaam.
Lenn rek Maman Ami Ndiaye mii de, li mu wax moom Dame Mbodj war nañ ko koo wax moom.
te mu doon li gën ci ñun.
Moom nee na dinañ ko dëbb ba mu mokk arena ba. Moom arena bu ñu ko dëbbee ba mokk, fa ñuy tëggeeti. Moom dégg naa ma danañ ko dëbb ba mokk. Boo dëbbee arena ba mokk, bu Youssou Ndour ñëwaatee fan lay tëgg?
Moo jaaxal ñëpp.
Arena kay kenn du ko dëbb moom, loolu moom duñ ko nangu.
Wally Ballago moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek, wax dëgg Yàlla.
Te day am ndam sax.
tamit Nekk ci àdduna bi, wax dëgg Yàlla, tegul bët Ouzin Keita, tegul bët kenn, ñëw tamit sës ci papaam ki nga xam ne tamit papaam la.
Te moom bi muy lax loolu sax Vogue la. Bi muy lancé loolu di wax, Vogue la woon.
Kuy roy da ngay roy ku baax.
Parce que le 27 avril moom la tàmm di ñu feeteel à chaque fois le 27 avril. Moo tax Faramareen ni ñaan ko loolu. Ne ñu ne ko mun amel nañu carrément date. Le 27 mu ne leen bu leen fàtte ni dama gën dama ñàkk fan yi ku sori ci man, mais incha Allah date bi dinañ ko def.
Mais kon daal mbir mi du concurrence quoi par rapport ak
C'est pas question de concurrence, Bamba. Encore une fois, Wally Ballago Seck ci tànk papam mii di Youssou Ndour lay jaar. Moom nekkul foofu sax.
Parce que juboo baaxul ci showbiz. Juboo, Sidi Diop ba mu jubóog Wally ba tey, vraiment ñu bëri dañ naan kii wartoon a jubóog moom, parce que daf doon neex nga koy tëkkaleeg Wally, xam nga.
Amul jubóo.
Amul juboo, parce que loolu après apporté lul dara Sidi. Juboo bi mu jubóog Wally nii apporté lu ko dara, daf ko réduire, c'est pas bon. Mës naa toog ak kenn ku nekk ay jamono boobu ménagère u Sidi wala bokk ci staffu Sidi. Jour bi Sidi waxee ak téléphone Wally, jour tabaski, ñu wax téléphone, waa ji fi mu toog dafa jàpp bopp bi, dana kii li ma liggéeyoon yëpp yàq na ko. Ñu baalante àq jour tabaski gi, waa ji dafa toog ni kii li ma liggéeyoon lépp yàq na ko. Waaw, billaay, bi Wally woowee Sidi ñuy juboo jour tabaski, fi mu toog daf ni kii li ma daloon di liggéey ci Sidi ba nii.
Wàccee na drapeau yëpp.
Léegi nag instant bii nii Sidi dem na jubóog Wally, nekk ci seenam di way. Moo tax Sidi il faut mu créer. Et par contre bi mu fi toogee, Wally ne ko sa xaw ma lan sama doom, mu ne ko doo sama après.
Boobu sax da nga doon dégg Sidi.
Waaw, Sidi, Wally Sidi. Mais bu jubóo baaxul ci Wally Seck li mu def c'est bon.
showbiz. Showbiz waaw.
Showbiz na.
J'aime bien.
Diop daa dem ba xam ne Wally baayam la, moo tax mu ñëwaat. Tubaari kàlla.
Déjà mu ngi nii.
Am événement ñëw ba këram yëgal ko parce que xam na ko, xam na ne Wally Ballago Seck baayam la, magam la.
Loolu baaxul ci moom de.
Baaxul ci moom.
Maa la wax, Sidi de bu bëggee dem, bu bëggee dem dina créé waat léegi beneen coow.
Non, non, loolu moom baaxul. Na ku nekk géem rek.
Dina créé waat léegi beneen coow, xuloog Wally de.
Tey daal xam naa ne Maroc a ngi wàcc, Wally Ballago Seck mi ngi fa.
Lu mu fay def?
Ah, tey dafay tëgg concert bu rëy.
Tey lay tëgg.
Macha Allah.
Ok. Maintenant Arena, ñu dox jëm ci le 27, kañ la nga ne?
Dakar Arena.
Le 27 avril.
Le 27 avril. Déjà Wally miin na date boobu ndeysaan, tëggoon na ko si
Ah, avril waaw.
Ñoo ko moom.
En 2019.
Loolu ñoo ko moom.
Date avril la, après koor gi.
Le 27 avril moom Wally miin na date boobu.
Après koor gi la, incha Allah.
Loolu date lanam la, anniversaire am.
Anniversaire am.
Ok, yow yàgg na ko tëgg moom quand même, vraiment date boobu.
Akapes lañ tàmbaleek moom.
Waa léegi lan moo tax moom Akapes du ñëwaat maye ko fa tuuti nag? Akapes la ko commencé.
En tout cas Showbiz bi yënguwaat na diggante Youssou Ndour ak ki nga xamante ne bii moom mooy.
Temps yee passé aussi yàgg na tuuti, doon nañ ko fi def ci Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne mooy Pape Diouf.
Waaw.
Amoon na fi.
Gém bi doon na yëngu.
Jàllale waat tamit Wally Ballago Seck ak Sidi Diop.
Loolu daal du erreur ko affaire de concurrence la rek.
Waaye Youssou Ndour, Wally Ballago Seck, foofu papa ak doom la. Te Wally dafa wayalu wayu Youssou Ndour, way bu rëy, xamal ne ko yaay sama baay.
Eh, bu ko neexee sax teg Youssou Ndour bët.
Ne ko Marodi.
Nit da ngay teg lu nit bu baaxee da nga koy teg bët.
Youssou Ndour de way 30 ans ci ginnaaw lay ñëwaat di ko teg mu neex lool.
Loolu laa.
Wally Seck tamit ba mu débuté ba tey, boo ta tegee ay waayam tubaarikàlla di nga yëngu.
Wally bu ko neexee bu mu xalaat.
Ku nekk ngi daal a ngi tëgg.
Wally bu ko neexee bu mu xalaat Bamba na jël wayu bibliothèque Papa Thione rek indiwaat teg.
Ku nekk ngi mos.
Xam kon xam nga am na lu mu yóbbu à Dakar Arena.
ku nekk na ko Jaarale ci yoon. En attendant Papa Sané, balaa may tàggatoo ah.
Waa Siteu lan la def?
Siteu, non, Siteu est-ce que dinañ ko waxtaane?
Ñuy taf photoom rek.
Non, xam naa lim de Papa Sané, balaa ñuy tàggatoo.
Mook Cheikh Bamba, Maître Bamba Cissé la daal, xamoon nu mu fa demee noonu.
Non, Siteu dafa wax ay kàddu rek jëmale ko ci.
Ah, nee na moom du bandi. Ok.
Dafa wax ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne bii rek moom mooy.
Maître Bamba Cissé.
Voilà, Maître Bamba Cissé, est-ce que ci moom la ko jëmale sax?
Waaw, parce que moom moo yore.
Affaire simol yi Maître Bamba Cissé tere.